Baax na.
Matu bu baaxee nga dem, waaw baax na.
Yaay baax na.
Demal.
Jërë ngeen jëf mbokki Mbao, amaan nañu mbégte ak contentement di leen dalal fii nga xamante ne mooy Grand Mbao. Tey nee naa la Jaraaf de Mbao moo xewle, muy def open press jëm bis nag diggante mag nga xamante ne mooy Ndiaga Dolé fële ca arène nationale. Tey nag yemool le 26 fii ci arène, fii ci stade Mbao, muy def open press am, mu war a daje ki nga xamante ne muy Ndiaga Dolé. Waaye dañuy remercier ki nga xamante ne mooy la maire Abdou Karim Sall bu baax a baax, ki nga xamante ne ak Pape Pouye, ñu ngi koy remercier baax ci geste bu noble bi nga xamante ne moom lañ def ñëw, ak ñi nga xamante ne ñoo organisé li nga xamante ne mooy open press bi. Amuñu seen fay, dañuy teg ci loxo doosaa rek mu daal di koy séddale tasaare ko. Di remercier mbër yi nga xamante ne ñoo fi ñëw, ku ci mel ne Ama Neex ak ki nga xamante mooy Youssou Ndour, ñoom doomu dàngu, ñoom Karbala, waa Tëngéej gépp rek, 100% Rio bi ak Rio Sel bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu presse bi, di wax vraiment tey def ngeen liggéey bu extraordinaire, macha Allah.
ñoom Karbala,
Waaye nag dinaa leen wax ni Mbaaw ñoo fi mën open press, ndax tey suñu open press débordé wul, tey suñu open press débordé wul, open press nañ ko, open press bu doy waar. Dañuy jox mbër mi su nuyoo ba rek ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Waaye di nuyu supporters yi, di nuyu Mbaaw gépp, bàyyiwuñu kenn, ay say yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di wax ni rendez-vous le 1er février fële ci arène nationale, diggante Zambala ak ki nga xamante ne mooy Ndiaga Dolé. Zam, nuyu nañ la.
Sam, nuyu nañu.
Waaw Matu, ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax, di leen nuyu yéen ñëpp, journaliste yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax. Xam nga, di leen jox seen wàccuwaay, di leen masaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Kenn ku si nekk xam na milieu làmb ni mu demee. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax nag, di nuyu Mbaaw gépp sans exception, ah Mbaaw gépp, commune de Mbaaw yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Bu ma nee Mbaaw, commune de Mbaaw, wax naa Kër Mbaye Fall, wax naa Petit Mbaaw, wax naa Cambérène, Rue 10 ak Mbaaw ñëpp, bloc 16 bi ñëpp, xam nga banlieue bi, Pikine ñëpp. Di nuyu fukki penc ak ñaar yi, di nuyu sama papa Madiane Ndiaye bu baax a baax a baax a baax, xam nga di ko woo si làmba ji bu baax. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di woo, di nuyu lébu yëpp. Waaw, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu sama sëriñ, di ñaanal sama sëriñ Sëriñ Fallu Mbàkke Jumaada, di nga ñaanal mu jëm gënal ko fi mu jógee. Waaw, di ñaan Yàlla yokk ay leeram bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam, borom ginnaaw raay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax ak waa Daaru Salaam yëpp.
Natu mu jóge ci bés jëm ci bés. Ku ne xam na ni Ndiaga Dolé lay bëreem le 1er février. Ndiaga Dolé bi mu fiy mujj, ordinateur bi nga xam ni ñoom ñoo bokk écrit, moom la Ndiaga Dolé daan avec la manière, door ko mu daanu. Ki nga xam ni moom mooy Zambala, bi mu fiy jugee, bi mu fiy mujj, dafa daan ki nga xam ni moom mooy Belende, bëreeg moom, duma ko daan ko. Mu nekk combat boo xam ne àdduna ñëpp ñu ngi taxaw di ko xaar. Avance su Zambala fu mu dugg ñu ne ko génnal du fii. Ndiaga Dolé ne moom mooy jël avance bi, moom moo koy lekk mu rees ak jàmm. Sa digganteeg Ndiaga Dolé, gis nañ démb ngeen xas-xasloo, gis nañ ngeen wax, mais dafa am loo xam ni moo leen boole, mooy dafa dugg seen écurie yore leen bar. Zambala fan la toll ci dernier réglage yi ak nan lay waajalee digganteem ak Ndiaga Dolé?
Waaw, dama naan làmb ji dimanche la, wax ju bari jaratu ko fi. Démb rek lañ mujjee wax ñoom ak moom. En tout cas ñi may waxal mooy samay supporters, sama waa dëkk, di leen gën a ñaax ñu teel a génn, teel a ñëw, ñu dugg stade, teel a dugg stade sans violence nag, woote sans violence. Xam nga ñu ñëw ànd dooleel ma, ma jëli dem jëli ndam li ñëw.
Combat bi dina xeex ak yow te dina bëri ak yow.
Waaw, amul benn problème. Ndiaga Dolé dafa wax benn wax boo xamante ni képp kuy lébu da laa touché. Waaw, te amaana man wax ji sax bu ma ko déggoon bu baax, bu ma ko teeloon dégg, signature bi du yegg. Waaw, parce que mënoo taxaw xas askanu lébu yëpp.
Mais est-ce que du waxu mbër? Est-ce que du waxu mbër aussi?
Ndiaga doful, dof dof luwul.
Comédien la de.
Du comédien, doful, dof dof luwul, mbër kaamil la, ay mbër kaamil la daal. Amaana wax ji bu ma ko déggoon sax signature bi du yegg, mën na demee neneen. Waaw, man sama askan kenn du ko laal.
Mais est-ce que du dafa juum?
Ñu fier si lébu yi ñu doon. Waaw.
Est-ce que dafa juum Zambala?
Ah, man loolu moom la, affaire am la. Ndiaga Dolé wax na, àdduna bépp di ko dégg.
Kon le
Nee na day xaar arbitre sifflé mu lekk ma, loolu la wax.
Waaw.
Ba jour si incha Allah.
Kon le 1er février li nga wax léegi, ndax duñ ci delluwaat. Kon jour ci nga koy wan ni lébu kenn du ko yàq, lébu
Dama ne la matu, man maay dirigé lii topp sama ginnaaw nii. Mbaaw yabu ma leen, daa am lu ñu ma yónni muy titre roi des arènes, te dama leen koy indi incha Allah. Yabu ma leen te ñemewu ma leen, sooba Yàlla.
Waaw. Waaw, déggoo li ma la wax, Ndiaga Dolé moom mooy choisir. Moo tax ñi ma xam dëgg xam nañ ne làmb amul dara si moytu man. Waaj naa, pare naa. Ku daan xëy bëre benn làmb, làmb jooju jiyee nga demaat si guddi gi bërewaat beneen làmb, benn combat jaaxalu la.
Waaw. Waaye yaa ngi bëre ku am confiance, yaa ngi bëre koo xam ni jamono ji làmb daf ko joxaat bopp, ndax ñëpp comédien lañ ko tegoon, mais jamono ji déedéet, waneetul comédien. Zambala, yaa ngi bëre làmb ji am solo lool ci sa carrière, ndax làmb ji boo ci jëlee avec la manière di nga dégg daale sa yoonu làmb mi ngi nii.
Waaw, làmb ji dama naan sama àdduna la, te sama àdduna sama bakkan bii laa siy teg. Damaa war a teral samay waajur, dimbali ñëpp, képp koo xamante ni yaakaar na si man, te du Ndiaga Dolé mi moo koy xañ. Waaw, ñi nga jàppee comédien, man bokkuma si. Boo seetaanee sama première signature ak moom, nee naa ko mbër laa la jàppee. Ñi mu daan ñëpp comédien lañ koy jàppee, man jàppee ma ko comédien. Man làmb dugguma si pour caaxaan, pour bëree comédien wala bëree kii que ce soit. Comprendre nga? Titre roi des arènes moo ma yitteel, te loolu laa bëgg dem ne coppet indil ko waa Mbaaw. Waaw.
Am na question, Badou.
Ay, jërëjëf, jërëjëf Zam, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Mbaaw yëpp. Waa Mbaaw maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Baye Fall baa ngi bëgge. Man ñaari question rek laa am. Bu ci njëkk mooy importance combat bi, ndax Zambala xam na ko bu baax, boo ko gañee fan la ko mën a yóbbu? Et beneen bi si topp nag, Ndiaga Dolé day bëre ak Zambala. Zambala xam nañ ni moo dàq bëri ci làmb ji. Ba pare ma gis Ndiaga mu nekk à l'aise, moom bàyyiwul xel sax ne Zambala lay bëreel. Man loolu mooy sama problème.
Dégg nga li la xale bi laaj?
Waaw, dégg naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Dayo combat bi la ma njëkk a laaj, première question bi. Xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Xam naa fi ma làmb toll. Man làmb tollu ma, làmb dépassé naa si foo xamante ne damay caaxaan wala non non. Yow ma ñi may àndal ñemewu ma leen sax. Waaw, ñii dañuy natt seeni ay 100 francs, 100 francs, seeni ay 100, seeni ay 2000, seeni ay 5000 di ma ko jox. Matu man liggéeyu ma dara, làmb rek laa yaakaar. Waaw, te bu ma jógee fii, wax naa ko Baye Ndiaye démb, bu ma jógee fii damaa bëgg bëre grand combat fekk ci samay morom, du ma nag ñii may bëreel nii, du ñii.
Le 1er février mooy réponse bi natu. Le 1er février buñ ci jugee ci la ñuy xam Zambala dafa war a bëree journée spéciale wala dafa war a bëree journée boppam. Loolu le 1er février la ñuy xam dara.
Kon le 1er février.
Incha Allah maay dirigé di woo samay supporters yëpp si non à la violence, di leen wax ñu teel a génn, di nuyu sama staff bu baax a baax a baax di leen sant bu baax. Xam nga nelawuñu, démb lañ jógee signature mu guddi lool, si stade bi lañ fanaan. Waaw, ku si mel ni ñoom Joosa, ma ne Joosa rek damay jël nuyoo bi jox ko Joosa, mu xam nga mu tasaare si ñoom yi suñu wax gaa yëpp, xam nga ñoom gànn gaa yëpp, xam nga di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant monsieur le maire Abdou Karim Sall bu baax. Waaw, moom nii la dëkkee ak man.
Mais mbër yi la fekk si balaa ngay ñëw ci.
Waaw, damay
yi nga xamante ne fekk si nañ la tey.
Waaw, damay nuyu ñi nga xam te ni ñoo fi teew ba pare rek. Ñooñu man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Coens ama neex, doomu dangu Karbala, Gamou Gueye, xam nga Youssou Ndour, Prince, ñooñu man ak ñoom benn lañ, ñoo bokk lépp, ñooy ànd ci lépp. Waaw, xam nga déggoo li ma la wax, Kër Mbaye Fall kenn desul, Mbaaw kenn desul, Petit Mbaaw, Tamba, Rue 10, ñëpp kenn desul. Dama ne damay Papuy DG Dayru Thiam, dama leen di sant bu baax a baax a baax seen assistance, seen teewaay. Di nuyu sama frère Moustapha Seck. Waaw, kooku man ak moom ñoo bokk lépp, kooku ay politique yi boole ñu, kooku sama mbokku deret la. Di ko nuyu bu baax a baax a baax. Lamba ji ma nekk nii moom si njëkk a fekk si. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Saa bu may bëri ji mooy yëg oto jox ma. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko beral nuyoo, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax si loolu.
Waaw, surtout loolu sax. Démb de lido lañ ko gis mu teg lido.
Amul benn problème, ay mbokkaam dañ koy nax. Damay wax sama boy yi nga xamante ni man ak ñoom ñoo ko dundee lamba ji passé.